Nii jànk di la nam.
Namm naa la.
Ça va?
Ci loo nekk?
Nam ma la rek.
Nii nga def?
Nii de laa def te nga jaar fa.
Déggal li.
Yaa ma sagal de ci xeetu baax baax.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Yéen a ngi si jàmm.
Ci jàmm bu baax.
Ah, namm naa la de, nii nga def neex na ma de.
Ça va? Jànk.
Ça va?
Yegg si nga de ab saa ngi déedéet da ngaa naka ñëw si waaw ab sa
Xat ci loo nekk? Ça va, naa def?
Waaye yaa ngi si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm.
Ab sa client bii nag moom dafa gis nii ñu ma defal di ma xool bay waaj a daanu ci sama kaw ne ma soxna si damaa tiit ndax damaa am xew jëmoon ba Daaru Xuddoos, xaw ma ka may seeti di xaar lu ma yóbbu foo jógee ma ne ko ci ab salaareen di fulaar.
Déggal li. Xam nga ne egg sa xol seet.
Jeex na. Doy nga ma ci ndax lii ma gis ma ñëw gisaat la nii damaa miir man. Nga gaaw sàjjal ma rek laa bëgg.
Di nga
Waaw kay,
dinaa la sàjjal lu rafet, bàyyee ma sa bopp.
loo def ci man rek xeebal.
Laa lay génneel xol mu set murite
Muxtaare laa lay
dégg nga. Wóolu naa la ci xaar ma ma ñëw génne la lu riir lu sànji. Xaar ma ma ñëw génneel la lu sànji. Sàjjal la
Sañse rek ngay def. Déedéet, yow moom bu ma la xamee ba tey sañse rek ngay def.
waaye man yaay sama idole ndax ba ma la
waaye ki nga indi dinaa ko defal lu jekk jongo ma.
lii de laa bëgg moo tax ma indi ko de xam ne doo ma rusloo.
Lii daal cadeau rek laa koy defal, cadeau
Déedéet.
Lii gën mu méngoog man nag.
rek la defal nii ko daal di sànneeku nag.
Méngoog man xam nag li may lii sama couleur nag. Déedéet, man damaa mës a bëgg noir.
Waaw.
Fekk ah sama copain fii la mu koy
Lépp ci sopp sëñ Fall ab salaareen di
laa ree na la sàjjal
Neex na ba noppi de.
fulaar man maa bëgg lii te doo seetu de.
Maa réccu lu ma doon lu may yeex a xamee laa ren bii pulaar.
Xam nga lu ma ci gën a neex doo seetu.
Jeex na.
Fii la ko changé te xooluma seetu.
waa tey te yaa xool ya laa ren fi muy génn.
Wax yow jaaxle woo.
Man su ma neexoon dama naan la argenté ngay téye, mais doo ko téye, doore ngay jël. Dégg
Jëlal loolu. Man maa bëgg ci lii ba ma la xamee laa dégg jàmm.
Waa lii la la tamit. Jeex na. Daanaka danga maa sàjjal lu am jom. Ma war a daagu ba Ndakaaru sàjj ca xew ba lu dara dem. Li ma gën a neex ci li nga sàjj nag mooy ni nga ko defee nii, ni nga xamee sama taay ba war ma koo këppal wiis, ëpp ma xatuma defuma dara. Noo ko créé tamit ak sa am na sama doom bàjjen joo xam ne nag moom bopp bi comme lu ma la mënta wax. Rëy na
déedéet kay.
Daa demoon baadu.
ba jéggi dayoo. Te xam naa ne lii bu ma demee dina ci bëgg. Te bu ñëwee gaw ma nag nga am taayam de.
Non non, bu ñëwee dama koy am.
Yaa wax lii.
Boo gisee tet yi, soo gisee tet yi par taille, taille bu mu mënti doon, noo mënti toll, soo ñëwee am nañ sa mesure.
Bopp ba rëy na de.
Su la neexee dañu koy envoyé par WhatsApp sa mesure, bu la neexee da ngay ñëw ñu natt. Yokk beeg wàññi bi yëpp dafay am. Tey jii su ma la ko jaayee fii nga dangay xalaat naan daf maa ëpp, lii rafetul, nu ma koy def ak jox nañ ma ko États-Unis laa nekk. Nii ngay def rek wàññi. Xam nga ne lii tap moom ku ne mën nga ko. Jeex na. Taay bi chaque jour taay bu mag lay nekk. Wàññi rek la ñuy am problème am, te wàññi bi mettiwul, dañ lay wax rek nga wàññi.
Nga war a mën a daagu ba ci asam bu Sëñ Fallu. Ma jàkkaarloog moom. Mu sàjjal ma lu amul fenn. Fas yéene maa teral ba ma kontaan. Waa ku am ci ca këram bëgg koo andi ngir nga defal ko sàjj bu mel nii. Lu muy def bu ñëwee baa dinga ko ko defal tamit.
Dina defal bu ñëwee ma defal ko musóor bu rafet.
Man kay lu may laaj ba xam cher baax na daal.
Fii dara cher. Soo fi ñëwee loo mënti bëgg danga koy am. Ñun daal xam nga ci luñ ne ah war may dëkk bi musuuru maquillage di muuru.
Yaa wax lii.
Am naa place Dakar, am naa place Touba.
Kon yow maanaam bu ma bëggee dégg daal yow maanaam yow sa place nga Dakar wa HLM 5.
Waaw, sama place nga Dakar, waaw, ma nga HLM 5. Place bi ku ko bëgg a xam da ngay ñëw fii en face Orabank, mbeddu kër Sëñ Saliou ma sëñ Massamba, mbedd bi dugg biir marché Ocass. Boo ñëwee di nga fa fekk Astou Serigne Fall, wala nga woote ci numéro bii ma lay bëgg a jox, 77 527 94 31. Soo ma jotul ci Orange bi nga woote ci Tigo bi, 945 64 48. Boo ci wootee di nga ma jot. Soo ma fekkul di nga ma fekk HLM.
Damani mbaa pare ngeen ñu demaat jëli yeneen ndam. Ku bëgg lu baax kaay fii, ku bëgg leneen neel nii. Ku bëgg lu baax kaay fii, ku bëgg leneen neel nii. Gërëm naa leen.
Lii modèle moom Marichou laa ko tuddee parce que couleur boo ci bëgg am na ci boutique bi.
Waaw.
Mais lii moom spécial la pour Marichou.
Déedéet.
Am na fermé, am na ouvert.
Am na yëpp boo bëgg wala sama bos.
Ku bëgg lu baax